8 heures jot na ba tegal, mbokk yi, ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadj Babacar.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Mbaa def nga sa déclaration de patrimoine?
Naa ni Fall, bis boo bëggee jël réew mi moom na nga pare. Ndax sutura fa dul deseti. Lépp la di xam, ñaari seqi tiir yi nga am silmaxa, wata bi nga yor fële.
Mooy seq yooyu nga xam ne seen baat yi sax du am dunq.
Loolu ndare, ginaaru ndare la.
Mi ngi noonu.
Mu ngoog di dàq stress rek ak compte yu tëju yi fu ne ci réew mi. Xibaar yi ak RFM bokk na ci ginnaaw ba nu leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, mbokk yi, di ko sàkku it ci yéen. Bëccëg yu naqari nag ci tali yi Sénégal, accident yi ñu waxati ko rek saa su ne na woon fa woon, bakkan yu rot dugal tiis ci njaboot yi. État beeg ay artom, waaye ba sànq furaas daal di xideen amu ca lu soppeekoo gum ci réew mi ci wàllu tali yeeg accident yi. Li koy firndeel mooy démb ci bëccëg rek xayma nanu 15 bakkan yu rot dig diggalu Louga jàpp penku Sénégal ca Kédougou. Dinañ ci ànd ak yéen ci kanam tuuti ak Ibrahima Diabakhate. Xibaar yi bokk na ci it état buy màggal ak sargal ñi gën a xereñ ràññeeku ci ay ndongoom ci daara yi jaare ci concours général bi. Tey jii lañ leen di jox raaye yi. Ñu fàttali ni 110 ci ay lauréat. Kanu bàyyil xew wi nag, mathématicien bi la jiite woon di jamono wàllu enseignement supérieur, di ki sanc Institut africain des sciences mathématiques, professeur Mamadou Sankaré. Njiitu réew mi xam nañu nu alalam toll, moo xam kër ya, koppar, wote ak yeneen. Xayma nañ ko ci 360 millions. Moom son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li may xibaar bi rek mooy ciiwal gi ñeel patrimoine am. Def na déclaration bi conseil constitutionnel yegg askan wi. Xibaar yi, Abdoulaye Diop na ci technique bi, digital geeg Maysa Mbaye.
Assane Gueye.
Ñu waxtaanee ti tiis bi ci tali yi ñeel wàllu accident yi ak bakkan yu bari yi nga xamante ne rotal na ko démb, ndax xayma nañ lépp ci 15 bakkan yu rot, 12 ci accident boo xamante ni mu ngi am ca yoonu Louga bi. Waaye ga mujj beneen nag chauffeur camion Mali bu saaraan fële ca Kédougou daal di fa faat ñetti gune ca Jamfing, waral askano meroon ab diir baare sax yoon wa. Ibrahima Jabaxati ci leeral.
Ñetti xale ñi am 2 jàpp 5 ba 8 at ñoo faatu démb ci accident bu métti bu amoon fale ci Dalafin ci boori 4 waxtu ci ngoon. Benn chauffeur camion citerne bu bàyyeekoon réewum Mali moo daal di perdre contrôle camion ba mu saaraan ci kaw dëkkuwaay yu féetewoon ci boori tali bi laataa muy dal ci ñetti xale ñi fa nekkoon di fo. Dañu daal di dee ci saasi ba ñu yóbbu seeni néew fële ci morgue bu centre de santé bu Saraya. Ginnaaw accident bi, askan wi di yeewoo fële ci Dalafin dañu daal di génn bari tali bi pour wane seen naqar te ñu kalamewaat tamit ay ralentisseur ci tali bu jaar ci seen dëkk. Dem ak dëkk bi ci diggante Saraya ak Moussala jafewoon na lool démb ci ngoon jàpp minuit, ba tax na sax gendarme yi nekk fële ci Saraya ñoo mujjoon a intervenir. Ci jaamaar la boobu ak askan wi la chauffeur camion bi ak apprenti bi mujjee daw nëbbatu. Ibrahima Diaba Xate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. 12 ci bakkan yu rot ci accident ba woon ca Palmeew ci yoonu Njàmbur. Ña ca ami gaañu gaañu ña nga ñu entré ci hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye ca diwaanu Louga. Jege ñaale ña loru ci boobu accident ak transporteur yi nu fa fekk démb, ñoom ñëpp ànd maasey ñaawlu doxalinu yenn ci chauffeur, waaye xataayu sunu yoon yi di tali yi. Nafissatou Ndiaye.
Limu ñi ñàkk seen bakkan ci accident bu métti bi nga xam ni mi ngi am ca diwaanu Palmeew mi ngi wéy di yokk. Mi ngi jugee 11 àgg ci 12. Ñi nga xam ne nag ñoo am ay gaañu gaañu ñu ngi jamono ji ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, ñu leen di fa faj. Malick Sall ñàkk benn mbokkam ci bile accident. Moom nag li muy naqarlu mooy assurance bi nga xam ni moom la rescapé yi di faral di ñàkk.
Ki gaañu sama doomu najaay la, sama rakk la, ndax magam bu jigéen man maa koy denc, mooy sama aaw. Ñi faatu metti na lool, waaye nag am na ñeneen ñoo xam ne ñooy gën a mettilewaat, mooy ñi nga xam ne dañ cey jóge laago yoo xam ni dootuñu taxaw, dootuñu dox, te am lu ñu yoroon ci kër, te waa kër ga mënatuñoo dem di leen fa baax, te mënatuñoo liggéey. Ñooñu itam dafay metti, te fii Sénégal assurance yi lu mat a waxal la.
Abdou Ndiaye mooy président regroupement chauffeur yu Kébémer. Moom nag jàpp na ne lii faral di waral accident yi, ku ne am na ci wàll.
Tey de, wax dëgg Yàlla, Sénégal gépp yeewoo nañ aku tiis muy accident bi. Mu nekk accident bu metti nag. Bon, ñu xam ne namm na mu suñu borom la woon. Allah kulli alin, Yàlla moom li mu dogal dogal na ko ba pare te kenn mënu ci dara. Toujours man damay wax ni tort partagé lay doon. Man d'accord naa ci ni suba bi doublé troisième position ba indi jéye ji, am na ci pas de responsabilité, mais tali yi tamit dafa xat. Mais tali bi bu yaatu woon, même bu doublé woon troisième position, mën na ci génn. Oto bu nekk mën na jaar ci benn voie am dem te duñ jot a dara.
Jamono ji nag ay militaire ak ñenn ci askanu Louga mobilisé wu nañu dem ci centre transfusion sanguine bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye ngir rek may fa deret.
Ba mën a sauver ñi nga xam ni ñoo am ay gaañu gaañu. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Nafissatou. Jëwriñ ji nu dénk wàllu transport, dem ak dikk bi kon, El Malick Ndiaye, mu ngi woon nemmeeku ji ñi amee gaañu gaañu ci hôpital. Yëkkati na fay kàddu jëmee ci décision yi ñu fas yéene jël ñoom état Sénégal. Bokk na ca lii di doxale permis à point, waaye nangu permis ñenn ñi nga xamante ne seen doxalin ci tali yi daanaka ay jéye rek lay jural askan wi. Monsieur le ministre El Malick Ndiaye, ñu teewlu koog Nafissatou Ndiaye.
Wax dëgg Yàlla, lu métti ci xol la, jaaxal askanu Sénégal la, li nga xam ne moo nekk di xew ci suñu ay yoon, ndax comme ni ngeen ko xamee, accident yi bari. Dinañ wax yoon yi, dinañ wax oto yi yàqu yi, lépp dëgg la, mais malgré loolu yëpp, comportement chauffeur bi la, ndax yoon bu yàqoo sax chauffeur mën a def ndànk, oto bu yàqoo sax chauffeur mën a dem defar ko balaa muy daw. Donc li ci am te ñu xeex bi fi ñu ko war a gën a concentré mooy naka la ñu fexe ba suñu ay chauffeur am prise de conscience boo xam ne dinañu xam ne yabuñu ay weñ, yabuñu ay briques, yabuñu dara lu dul ay bakkan, ay doomu aadama. Bi ñuy ñëw, on a failli assister ci même type d' accident à moins d' 1 kilomètre ou de 2 kilomètres ci lieu accident. Beneen chauffeur camion bu def exactement la même chose, de justesse la éviter oto bi nekkoon ci kanamam. Ci saa si laa woote ne nañu ko arrêté fu montage yi ci yoon, nañ fexe ba bloqué ko, arrêté ko, jël permis bi, parce que ñun commencé nañ di nangu ay permis te dinañu continuer di nangu ay permis, dinañu continuer di nangu ay carte grise, parce que dafa am comportement yoo xam ne amul verbalisation, waratoo dawal. Foofu la ñu yegg nag, parce que dafa am loo xam ne mënatuñu ko nangu ci réew mi. Centre de contrôle technique yi ñu ngi koy déployer, dootuñu tolérer yenn manquement yi. Centre de passage d'examen yi pareil, nit ki nan lay amee permis. Code de la route bu bees dinañ ko dérouler. Ma wax leen ne permis à point bi dinañ ko appliquer, te loolu yëpp nag di ngeen ko gis ci fan yi di ñëw ak séminaire yi ak réunion interministérielle sur la sécurité routière ak li nga xamante ne ni mooy états généraux yi nga xam ne dina am ci mois de septembre.
Ministre des transports El Hadj Malick Ndiaye. Bougane Gueye Dany jiite Gëm sa bopp la jàmbaar, moom la mu gis ne moo mën a dakkal bakkan yi rot ak deret yi tuuru ci yoon ci Sénégal mooy fexe ba ci wàllum takk der yi wut ab unité boo xamante ni dina mën di dem ak dikk, unité mobile buy maye gaawaayu wallu gi ngir askan wi. Ci weneen wàll it, moom président bu Gëm sa bopp la jàmbaar ne defaruk yoonu saxaar gi it dina bokk ci li mën a féexal tali yi, teg ca it daal di corriger bu baax, jubbanti lépp loo xamante ni moo nekk ba fii ak wuute ci wàllu koom-koom ñeel sunu diwaan yi. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Alalu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xam nañ tolluwaay la, moo xam alal ja, moo xam wàllug xaalis ba, dëkkuwaay, wote ak yeneen. Waa Conseil constitutionnel ñoo ko siiwal jaare ci déclaration bi mu def moom jiitu réew mi ñeel am-amam. Abdourahmane Diallo leeral ñu ko.
Conseil constitutionnel daal na siwal li nga xam ni loolu la njiitu réew mi daal di yor ci alal ci journal officiel 25 juillet 2024. Wax nañu lépp li nga xam ni Bassirou Diomaye Faye am na ko. Njiitu réew bi ñetti compte bancaire la daal di am. Benn compte courant bu UBA, mu ngi fay am lu ëpp 7 millions. Ñaari compte ci BICIS, beneen bi épargne la, 2690 francs la fa yor. Beneen compte courant bi, lu ëpp 14 millions ñoo fa nekk. Bassirou Diomaye Faye nag am na ñaari bor yi nga xam ni am na ko tamit ci ay banque yu mel ni BICIS, 8 millions la fa ameel bor, dal na fay ba desee ko 6 millions ak li tegu. Ci UBA foofu tamit am na fa 30 millions wu bor, daan na fay lu toll ak 6 million. Njiitu réew mi nag di xamle ni benn kër la daal di am, mu tabax ko ci 200 mètres carrés. Kër googu nag ci Mermoz la nekk. Parcelle bi mu ngi koy am, syndicat impôt ñoo ko daal di jox loolu. Buñ ko xaymaa, 140 millions la terrain bi di jar. Tabax bi moom 134 millions ak li tegu la. Jomaay di xamle ni tamit am na ñetti terrain. Benn bi ci Njagañaaw, ci atum 2017 3 millions la ko jëndee. 4 hectares ak li teg ci Sandiara, mu ngi koy jëndee 15 millions, mu def ci ab investissement bi nga xam ni toll na ci 29 millions. Ak beneen bi nga xam ne 202 mètres carrés la ci Kër Moussa, ci fu ñuy wooyee Daral Pël 2, mu ngi koy jëndee ay jamono 700 000, maanaam ci atum 2009. Waaye tey jii buñ ko xaymaa, terrain boobu jar na ci lu toll ak 1 million 700 mille. Ki fi nekkoon secrétaire général bu Pastef di xamle ni benn oto la daal di am, marque Ford Explorer Platinum, mu ngi koy am ci atum 2022, mu jëndee ko ci lu toll ak 19 millions. Tey jii bu ñu xaymaa lépp li nga xam ni Bassirou Diomaye Faye yor na ko balaa muy falu, ëpp na 360 millions de francs CFA. Ci li nga xam ni tamit amel na ko bor, maanaam ñaari banques yi, boo ko xaymaa ëpp na 30 millions.
Jërëjëf Abdourahmane. Yaakaar juddu ngir ñii di ancien militaire invalide du Sénégal jaare ci seen kuréel gi di CAMES. Daal dinañ CAMIS daje nañu ak njiital armée bu Sénégal, général Mbaye Cissé, ba mu xamal leen ni enquête bi ñu doon defal ak i gëstu jeex na ñeel wàllug carnet de pharmacie yi. Ci it kii di Cheikh Ndiaye bokk ca ñoom, di militaire invalide, ancien militaire, dinañ ko rawale bitim réew. Digg na it lu jëm ci wàllu indemnité yi, prime yi ak it xoolaat Nees mën a duunale seeni pension. Loolu lépp, kilifa gi bu l'armée bi xamal leen ni kilifa yi Sénégal ñu ngi ci njàngat yeeg xool ci yan tëralin lañ ko mën a dëggale ba ñu am ak tan ci seenaw nekkin. Ousseynou Fall la ñu ci àndal, mooy chargé de communication gu mbootaay ak yooyu militaire invalide.
Le 23 bi passé, mardi, dafa noonu benn point de presse. Point de presse lu ko waraloon nag mooy yëgal état bu Sénégal, yëgal autorité armée yi ñun jafe-jafe yi ñuy dund par rapport ak suñu commission ad hoc bi nga xamante ni boobu ba tey, li nga xamante ni ndàmpaay yi nga xamante ni dañu ko jaglee woon lu toll ak 2 millions ba 5 millions, fay ba tey mënul mat. Depuis mois décembre ba tey ñu ni siy dawloo. Mu doon nag lu méttee méttee métti. Ñuy ñaan gouvernement bu Sénégal ñu eggali fay yooyu, ndax ñi des tamit ay boroomi njaboot lanu te suñuy nawle lanu, te dañ leen war a jox ñoom ñëpp seen àq ak seen yelleef nu mu waree. Ñu defoon nag benn demande de marche boo xamante ni ko doon def la 30 bii, mais Yàlla dogal na ñun ay nit la ñoo, ay Sénégalais lañu, te naqariw ñoo waxal. Ki nga xamante ne nag mooy général Mbaye Cissé def acte bu rafet, woo ñu vendredi passé, waxtaan ak ñun, laaj ñu suñuy jafe-jafe, ñu waxtaan ak moom, ñu partagé ak moom, mu leeral ñu tamit lu bëree bëree bëri, moom tamit ñu leeral ko lu bëree bëri, moom tamit lu mu xamul woon, ba nu tënk si kàddu. Moo waral nag franchement ñu li nga xamante ne mooy demande de marche, ñu jël ko tegagum ko si suuf, déglu leen ñoom kilifa yi, di leen xaar nag nu mu gën a gaawee, di am si ñoom yaakaar ni li ñu wax di leen ko def pour régler problème bi si nu mu gën a gaawee. Di lancer message président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu jàppale invalide, bàyyi leen xel.
Wàllu wér gu yaram, réeróo bu ci am ca Matam diggante waa SDT 3S, syndicat Kër Docteur la, ak médecin chef district diwaan ga. Ñu jàpp ne ci wàllu palin yi ñeel yi poste tegu ko, jaaralewu ko ci yoon ci seen gis-gis, waral ñuy arto boycotté programme élargi de vaccination jëm ci wàllu ñàkk gi ñeel gune yi. Ñu fàttali ni ndaje mi woon seen digg ak préfet diwaan ga jurul lu bari. Ali Bandel Ñang.
Pundu gi wureegul diggante syndicaliste yi bokk ci SDT 3S ak médecin chef biy jiite district sanitaire bu diwaanu Matam. Niñ ko xamle woon ci seen plan d'action bi, joxante waan nañu daje ca centre de santé ba, waaye bi la yoon ci place su sitting bi ñu namoon amal, ab assemblée générale la ñu amal. Lañ ci doon waxtaane nag moo di compte rendu ci lu tukkee ci ndaje boobee nga xam ni préfet bu département bu Matam moo ko convoqué woon, daal di boole ñoom ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllu wér-gu-yaram ci diwaanu Matam. Mu mel ni nag pund gi wurewu ci, ndaxte nag amul benn solution bi nga xamante ni trouvé nañ ko ba gaa ñi jàpp ni dañuy wéyal xeex bi. Thierno Kébé mooy njiitalu SDT 3S ci région bu Matam.
Le préfet du département de Matam daf ñu woon waxtaan pour que ñu xool lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk diggante ñun ak ki nga xamee ne mooy le médecin chef du sanitaire bu Matam. Mën nañu wax ne waxtaan boobu daf ma juróomi waxtaan bu teg nañ ne waxtaan bi yëpp amul benn jéego boo xam ne Aliou Badara Mbacké jël na ko pour ñu faj li nga xamee ne mooy jafe-jafe nekk ci Matam. Loolu di jéem a diggee loo xam ne xam nañu li muy diggee amul dara lu si leer lu ñu si wax. Loolu moo waralaat aussi le syndicat taxawaat woote réunion ne léegi dañuy continuer plan d'action bi, maanaam sitting yi ñoon def li nga xam ne dañoo ko def dañ koy continuer, parce que li gën a indi jafe-jafe mooy gis nañ ne benn Aliou Badara Mbacké war nañu ne li ñuy wax syndicat moom mënu ko digérer. Wane naa ne aussi juróom benn poste yi nga xamee ne yóbbuwoon na fa ay élèves am wala yóbbu fa ay nit pour ñu defar appel à candidature aussi, wan na ne loolu mënu si reculer. Kon donc wan nañu ne buggul jàmm. Ñun nag en tant que syndicaliste duñ mos a dellu ginnaaw.
Syndicaliste yi bokk ci SDT 3S dem sax woon bay xëpp ni altine buñ ci yeggee te ministère de la santé adduwul jëmale ci seen ñaxtu yi, du ñu def lenn lu dul dum mooyu lépp luy PEV, maanaam programme élargi de vaccination. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doon Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñu del si Ndakaaru waxtaanee xarañteef gu nuy màggal tey jile, muy fête de l'excellence ñeel wàllu gune yi ci wàllu éducation ak joxe raaya prix concours général. 112 ci ndongo ñu fas leen yéene sargal tey ji. Xew wi ci teewaay ak njiital Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. 52eelu édition ren bi nag ñu ngi ko bàyyeele professeur Mamadou Sankaré, mathématicien la, ancien directeur de l'enseignement supérieur, di ki sanc Institut des sciences mathématiques. Rafetlu na lool tànn gi ñu ko tànn ne ki nu bàyyeele xew wi mu ngi woo gune yi ci ñu mësa di xar seen tànk tubéy ci njàng mi. Professeur Mamadou Sankaré ci jokkoom ak El Hadji Ndiogou Diène.
Tànn bi nag pour man d'abord mbégte la, waaye tamit tiitaanga la tuuti, parce que li ñu ma jox du loo xam ne dama liggéey liggéey boo xam ne ñu ñëw na mën a jaajëf jaajëf, mooy ne dañ lay récompenser loo xam ne da nga koo def ba mu passé. Pour man lii jarajëf la, mooy ne damaa war a jóg léegi nag, parce que lu ma war a liggéey la. Moom bu fekkee ne dañ koy soog a fal et mu amee projet am, am occasion bi muy tasanteel ndawu Sénégal yi nga xam ne ñoo war a jëmmal projet am pour ànd ak moom liggéey Sénégal. Ci loolu moo war a nu utal royukaay. Royuwaay bare nañu, mais ci biir mu tànn ma. Ba mu may tànn tamit dafa naa ne li ma ci yaakaar mooy ne dafa tànnaale bépp Sénégal oo xam ne làq na ci ay at aw ci ngone def loo xam ne jar na mu nekk royukaay xale yi. Ñooñu ñëpp mu tànn leen ci sama jëmm na xale yi nag ànd leen ak man ci at yi ma fi.
Nekk pour jëmmal sama projet, mais jël leen diw comme royuwaay. Xale yi daal, dama bëgg nañu gën di góorgóorlu te ko seeni xam-xam, te li war a nekk seen kanam mooy ne suba ñu war ñeeku jëriñ seen dëkk, jëriñ seen xeet. Di leen wax tamit ne waxtu buñ ma soxlaa maa ngi seen i wet. Ñu xam ne tamit ñoom dañ leen ñoom la ñu waxal, waaye ñoom ñu ngi jëmmal ndawu Sénégal yëpp la ñu jëmmal, muy ñi jàng, muy ñi nekk mécanicien, muy ñi nekk menuisier, ñi jaay yàpp ak lu ñu mën a doon. Ndawu Sénégal yëpp la ñu jëmmal, parce que mënuñu woo ñëpp. Donc président bu wax ak ñoom, ndaw yi lay waxal. Man tamit mi nga xam ne maay seen parrain, ñun jël ma comme royuwaay. Du ma seen royuwaay ñoom ñëpp, mais royuwaayu ndawu Sénégal yëpp la. Ñu bëgg tamit ñoom ñu nekk tamit royuwaayu ndaw yi.
Moom professeur Mamadou Sankharé di parrain concours général ren bi, 52e édition, mathématicien bu ràññiku, nekkoon ni jamono directeur enseignement supérieur. Ñu koy jaajëfal moom it, ndax ku deful dara kenn du la jox ab jeunesse lëmm ne royukaay. Concours général boobee nag, am nay acteur ci wàllu éducation yu gis ne faaw ñu dugal ci yeesal. Bokk na ci ñu jàpp ne enseignement technique dana ko caa fàtte, amit ñu gis ne warees na caa dugal wàllu formation professionnelle. Kumba Sandiane.
Ñu composé ci lu tolloo ko 32 disciplines, boo boolee ñu nekk classe première ak classe terminale. Wante enseignement technique bi, ñu gis ni li ñu jël ci ay discipline dafa ndaw, ñett rek la. Man ndaw ndaw nekkoon na fi proviseur ci lycée Limamoulaye.
1988, lycée Limamoulaye amoon na prix électrotechnique. Fabrication mécanique amagul, waaye construction mécanique ak analyse de fabrication ñu ngi ciy composé. War nañu gën a yokk discipline yi nga xam ni ci li ñuy composé ci enseignement technique. Soo jëlee lu mel ni schéma, jël lu mel ni automatisme, jël lu mel ni technologie d'électricité, yooyu yëpp dafa nekk ay disciplines yoo xam ni mën nañ ci composé.
Leneen li mu bëgg moom mooy ñu yaatal concours général bi ba ndongo yi nekk ci formation professionnelle yi bokk ci comité bi toppatoo concours général bi. Ñaari ministère yooyee ñoo ko war a gérer.
Formation professionnelle tey am na ci ay jéego yu am solo. Bu ñu gënee bëgg a inciter les gens à aller vers la formation professionnelle, pourquoi ne pas étendre le concours général à la formation professionnelle? Ñu tëggaat comité bi nga xam ne mooy organiser concours général bi, parce que comité boobu ñu ngi logé wu à la DMCG. Dañu waroon def léegi comme enseignement technique ak formation professionnelle am nañ doole ci Sénégal, dañu waroon tëggaat comité boobu, def ko benn comité interministériel boo xam ne bii l'enseignement technique et la formation professionnelle nañ fi mën a toog def une bonne prise en charge de ce secteur là.
Ñu gis ne élèves yi nekk ci série scientifique bi ñoom ñoo gën a am ay raaya ci bile concours général, moo xam ñu nekk première wala terminale. Ci 100 lauréats yi, 69 yi série S la ñu nekk, 15 yi nekk série technique, 16 yi nekk série littéraire. Ci candidat yi nga xamante ni bindu nañu, moo xam public bi wala privé bi, toll nañ ci 3203. 112 distinctions moom moo am, 64 prix, 48 accessits.
Jërëjëf Koumba Sandiane Faye. Ñu fàttali ne concours général bi tey la ñuy jox raaye gone yi ci ràññiku ci fànn woowee, ci teewaay ak njiital président Faye lay doon. Ñu leen di jaajëfal ñoom ndongo yëpp, di fàttali ne seen émission Penco ak RFM ci kanam tuuti daan wéy ci fànn woowee, gën a kañ excellence rek ngir gën a xiirtal gone yi ci wàllu woowee, ndax ku ne xam na ni àddina moom xam-xam, àddina intelligence.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi la delloo ziar, Jason.
Bismillah.
Nu dooree ko ax lu jëm si wàllu Jeux olympiques. Sénégalais bi di Yves Boris nag nekkoon si canoë kayak bi. Démb dañu njort si mu ak di ko xaar mu dem ca final ba jël raaya, waaye ab pénalité bu gaay yi teg ci kawam, pénalité 50 secondes, moo tax mu daal di jeexal ci 12eel bi place. Loolu nag di ay rëccu yu nu ci am, wante bu ñu sukkandikoo ci ki jiite fédération canoë kayak, du lenn lu may rek gën a góorgóorlu ngir yi jongante yi ñoo ñu gën a am ay ndam. Adi Fall moo jiite fédération bi def canoë et kayak Sénégal.
Malheureusement, ça n'a pas pu marcher parce que Yàlla dogal na ni xëy na def na lu mu mën pour yéeg ci podium bi, parce que xam nga final déjà ku ci agsi, c'est parce que nekk nga jàmbaar, maanaam ñafe nga ñafe li nga mën ci sa boor. Et moom la xale bi wane muy Yves Boris, parce que bi mu ñëwee wane na engagement am. Ah, daanaka sax mun naa wax ni yëngal na tuuti stade bi tuuti, parce que on l'appelle le stade nautique de la Seine. Yàlla dogal ni li def benn erreur bu ndaw la dugg, mooy dafa dugg ci benn buntu boo xam ni waru foon dugg, waru ko laal. Alors buntu boobu moo ko xañ aujourd'hui en tout cas la médaille olympique, parce que du coup ci biir liste boobu mi ngi woon ci classement bi, mi ngi woon ci toll woon deuxième ba troisième, mais bi mu laalee loolu mu def 50 secondes ci wàllu pénalité bi, moo ko wàcce ba mu nekk 12e, parce que c'est très compliqué sur le plan technique.
Fii ñu toll nag si wàllu Jeux olympiques yi, fi mu toll nii Japon moo jiitoogum si classement bi, donte États-Unis moo leen ëpp ay médailles yu nu gagné, wante ñoom Japon li ñu gagné si ay médailles d'or moo gën a bëri, te foofu la ñuy teg te classement bi, ndax am nañu 6 médaille d'or yu nu gagné gum. Ñii di waa États-Unis nag amagum nañu 20 médailles, waaye 8 ya médaille wurus la, yi ci des ñu tasaare ko diggante xaal, ñu tasaare ko diggante bronze ak loolu di wàllub or. États-Unis nag ñu ngi ko leen di xaarandi ci wàllu athlétisme itam, di leen xaarandi ci wàllu basket, waaye itam di leen xaarandi ci yu jëm ci ay gymnastique ak yu mel noonu, ndax dañoo indi ay nit ñu bëri ñu njort ni ñii bu ñu duggee si jongante bi dinañu am ay raaya. Ñun itam Sénégal ñi ngi foofu di xaarandi léegi suñu athlètes yi, ñoom itam ñu seet bu ñu tàmbalee ci piste yi ndax dana mën a indil médaille Sénégal, ndax ci atum 1988 ci Amadou Dia Ba la Sénégal gëj am médaille olympique ci àdduna. Ñu waxtaanee wàllu basket ngir jeexal ak lu jëm si waajal diggante xarito diggante Sénégal ak Tunisie. Jàpp nañ ko 12 ak 14 ci weeru ut bi fii ci Ndakaaru, mu ñaar jongante xarito ngir waajal ko. De Sagana Diop woolu na 17 xale, tàmbale nañu démb liggéey bi. Moom jot naa yëkkati ay kàddu waxtaan ak Soda Thiam naka la fas yéene doxale ngir yegg si jongante yooyu.
Ñu jàngal rek mooy lu positif la quoi, parce que tamit gëjoon nañ gis joueurs yi, parce que dama bëgg woon toog pendant un an boo xamante ne duñu gis joueurs ci vacances quoi. Loolu moo tax ma pour ñëw def entraînement yi, am chance tamit Tunisie décidé ñëw fii jouer ñun ñaari match entraînement. Waaw, match bi moom, parce que booy entraîné tamit il faut nga jouer ak yeneen compétition quoi, parce que bu ñu amoon match boobu, ñun suñu biir la ñuy jouer chaque jour ci entraînement yi. Je pense que affaire bu baax la, ñu am beneen équipe bu may équipe Tunisie, nga xam ne équipe bu baax la, ñu ñëw entraîné am jouer match, am ñaari match amicaux ak ñun. C'est équipe bi moom mënoo ñëw chaque fois ay même joueur ak anciens yi, parce que booy xool am na ay joueurs comme yu mel ay Youssou Ndoye, même peut-être Lamine, Coupe d'Afrique bi rek moo leen desee. Te bon, ñu commencé def xam rajeunir tamit quoi, xool jeunes yu nekk fii au Sénégal ak jeunes yu nekk Europe, commencé xool jeunes yi tamit bu baax. Parce que moitié équipe bi dañ fi nekk, booy xool comme ay genre Branco, ay Karim Mare, ay Ibou Faye, ay Gora, ñoom ñëpp dañ fi nekk. Peut-être beneen moitié bi la ñu wóoragul, mais tamit dama jox benn idée moo xool boo yooyu. Te bu ñu ñëwee def lu ñu war a def tamit gën a basket mag yi ñoom laay jël, ah, parce que affaire compétition la, pas parce que da nga jeune rek ñu jël mag yi bàyyi leen quoi. Waaw, dañuy invité Tunisie, invité Cap-Vert ak Maroc, mais Tunisie moo répondre te ñoom ñoo ñëw jouer quoi. Yenn équipe mënuñu woon ñëw, Tunisie ñoo répondre bëgg ñëw jouer deux matchs. Loolu moo tax nekkul dañ leen tànn ñoom kese quoi, dañu invité ay yeneen équipe, ñoom ñoo décidé ñëw.
Tubarkalla Alaaji Asan, foofu la ñu daal di yemale xabaaru tàggat yaram yi.
Mu ngoog de Sagana.
Waaw, ngañ de Sagana Diop.
Waaw, moom Baye moo nekkoon suñu proviseur ay temps lycée Malick Sy.
Ci Thiès.
Souleymane Diop, waaw. Xam nga lycée Malick Sy?
Lycée Malick Sy moo nekk ci boo Thiès, booy dem ci Ndar. Ci bi noonu.
Booy dem Ndar.
Waaw.
Non, à l'entrée juste de Thiès rek.
Waaw, boo jógee Dakar rek dem Ndar. Xam nga man noonu laa ko mën a misaale.
Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu yegg see yéen ci culture geeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gannaaw Tunisie ak Rwanda, Dakar dalal na juróom-ñetteeli édition programme bi ñu dippee Sprint Art, ñu jagleel ko artiste visuel yi. 8 artiste lañ ci tànn fii ci Sénégal. Awa Niang bokk ci ñoom.
Quand j'ai vu l'appel à candidature.
Li ma gën a yitteel mooy créer ab jumtukaay, te gis naa ni loole lu am importance la. Tey tamit bokk na ci samay projet. Amal na ab plateforme boo xamante ni day gën a jëmale kanam lu jëm ci wàllum industrie culturelle ak créative, boo xamante ni maa ngi ko tuddee Ñun Sénégal. Site bi nag jamono yi ñu ngi koy defar. Tey tamit jàpp naa ni ñun ñëpp dañoo war a yëngu ci genre yu ñu mel, di créer ay xew-xew yoo xamante ni dafa jëm ci wàllum aada ak cosaan, tey tamit di yëngu tamit ci wàllum artistique yoo xamante ni tamit dina intéressé yeneen génération yi ñëw.
Répondu à cette question-là et aujourd'hui je peux me dire que dans un mois je peux lancer les activités de Ñun.
Programme Sprint Art bile, start-up tunisienne bi di Cloud Visual Art moo ko taxawal, ànd ci ak hub culturel bi di Artiste Dudaanu bu Ali Beta. Khalil Louane bokk ci ñi taxawal start-up boobule, di dellu siwaat ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la artistes yi di jànkonteel ngir jaay seeni œuvre ci biir Afrique.
Donc réellement, ils créent de la valeur, les artistes.
Artistes yi xam nañu bu baax lu ñu def, mun nañ ko, te it xam nañu ñu ñuy jëfandikowee jumtukaay yi nga xamante ni moom la ñu defee seeni liggéey di art. Waaye nag problème bu ñu gën a am mooy jaay seeni art bu fekkente ni def nañ ko ba pare. Mu nekk Rwanda, Sénégal wala Tunisie, foo dem daal jeunes yi mun nañ li ñuy def ci wàllum art. Waaye problème bi mooy ni ma ko waxee woon sànq, mooy niñ koy jaayee ak nu ñuy def Ba génn ci.
In between both, entre eux.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Teraangay Jomaay ji mu jug ca Cour suprême moom la journal yi xëy di séddoo. Déclaration de patrimoine am gi mu def ba yónnee ko waa Cour suprême, la ca nekk leer na. L'Observateur nañu ne mu ko diggee woon askanu Sénégal laata ñu koy fal président de la République ak ni mu leen ko waxee woon bi ñu ko falee président, noonu la ko defee. Mu di jël li mu am yëpp ci teraanga, bind ko ci këyit, siiwal ko, ñëpp xam ay compte banque am ak la ca nekk, bor yi mu amee, oto yi mu amee, kër yi mu amee, terrain yi mu amee, ba ci salaire am bi muy jot weer wu nekk en tant que président de la République. 4 millions 859 millions 302 mille lay fayee ko en tant que président. Moom président de la République Bassirou Diomaye Faye am na ñaari compte ci ñaari banque yu nekk ci réew mi. Benn compte ba ma nga ca banque BICIS. Compte boobee ba ci datub 2 juillet 2024, 14 millions 776 mille 405 francs moo fa nekkoon. Am na fa ab compte d'épargne boo xam ne la fa nekk mi ngi toll ci 2690 francs. Beneen compte bi mu am mi ngi ko amee ca banque bii di UBA. Compte boobee 7 millions 457 mille 852 francs moo ca nekk. Am na ci banque yi bor bu toll ci 30 millions 964 mille 613 francs. Benn woto Ford Platinum la am, nee na mi ngi ko jëndee woon 19 millions. Am na génn kërug 200 mètres carrés ca Mermoz, di kër goog terrain bi nee na mi ngi ko amee woon ci syndicat impôt domaine gi mu doon liggéey. Bi ko expert yi xayma, gis nañu ne terrain bi ak njëgam mi ngi toll ci 140 millions. La mu ko tabaxee mi ngi toll ci 134 millions 976 mille francs CFA. Li lëndëm ci déclaration patrimoine bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi baaboog mu fàtte ko leeral, L'Observateur nee nañu mooy fan la jëlee 134 millions 976 mille francs yi mu tabaxee këram ga ca Mermoz. Li tey xel ci teranga ji président Diomaye ne moom la am, li Quotidien nee nañu bëri na, ndax bu ñu boolee li mu am ci bien yépp jege na 400 millions. Laaj bi di: ab simple fonctionnaire, inspecteur des impôts, nan la mën a liggéey ci 15 at lu mat 400 millions? Journal L'Info nañu moom kay, bu ñu sukkandikoo ci li mu déclaré ne loolee la am ci patrimoine, mënees naa jàpp ne amul xaalis bu bari, waaye nag ci wàllu immobilier moom ku ci risque la. Mbir meneen mu jommal journal bi ci patrimoine bu Diomaye bi moo di borob 30 million gi mu amee ci banque yi ëpp na salaire am juróom benn yoon. Kon ci fan la banque yi sukkandiku ba lebal ko xaalis bu ne toll? Le Quotidien bind ne Diomaye jug na yëfam becc terangam ci kanamu askan wi. Fonctionnaire bu riche ci réew mu ndóol, Le Quotidien nee nañu mooy Diomaye Faye, ndax li ab inspecteur des impôts di fayee ko weer wu nekk mi ngi tolloon ci 300 000 francs CFA. Bi Macky Sall ñëwee ci la ko doublé, def ko 600 000. Te yemu ca, ndax li ñuy wooyee fonds commun, nga xam ne ku toll ci grade bi Diomaye tolloon di nga laal ci fonds commun yi lu mu gàtt-gàtt 10 millions, boole ci kit prime de recouvrement bu 500 000 booy am. Loolee yépp boo ko xayma, inspecteur impôt bi dina am 50 millions at mu nekk avant impôt. Waaye ndax loolee lépp mën na ko may patrimoine foncier gi mu ne moom la am, lu ci mel ne këram ga ca Mermoz, nga xam ne nee na mi ngi ko amee sur attribution syndicale, ni ko ab premier ministre am amee ci cité kër góor gi, di kër goog bi ko expert yi xayma boole pàkk beeg tabax bi lépp lépp mi ngi toll ci 274 millions 976 mille francs CFA. Jomaay wax na ñeenti terrain yu ñu tabaxul yu mu am ca Kees ak ca Fatick. Journal bi di Le Quotidien nañu ca moo ne day terewul yàgg nañoo gis ay militants yi Pastef yu ñu doon xam bu ñuy ŋawta ŋawtee milliards yi Amadou Ba te teguñu koon fenn lu dul xaalis bu ñu ko doon déggal ak ay kër yu ñu ko doon déggal ci réew mi, ci koo xam ne moom ak Jomaay ak Sonko ñoo bokk ab koor, te Amadou Ba jiitoo na leen ci 10 at. Amadou Ba wëlbatiku jiite Direction générale impôts et domaines ci diirub 6 at, ci jamono joo xam ne Sonko ak Jomaay doonuñu woon sax chef de service. Amadou Ba jóge fa doon ministre des finances ba ni mu teeree ci poste premier ministre. Kon fu Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mën a yor lu ñu yor en tant que fonctionnaire des finances, est-ce que war res naa wax Amadou Ba dara? Point Actu di ñu wax ne déclaration patrimoine bu président Diomaye bi bari na ay rëq-rëq yu ci am, ndax ni mu ko defee mu di wax li mu am ci patrimoine laata muy doon président, bu ko neexee bu demee ba am mandaam jeex mu bañ ko def. Journal Point Actu di laaj ana lan mooy njariñul dugg di yëglu, génn di yoot. Ñu joggi tànk yu dëgër dellu ci L'Observateur, xooli accident bu métti bi am démb ca Ndànd ba 12 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Seeni kanam ñoom 12 yi faatu ci boobeel accident mi ngi ci biir L'Observateur. Le Témoin mi bind na 11 nit ñoo faatu ci accident bi. Mi ngi ñuy wax ne ci yoon wi dox diggante Mexe ak Kébémer fa la accident bi amee. Vox Populi ne ko fay tolloog dëkk bi ñu naan Palmeo, benn camion moo fa mbëkkante ak benn minicar, 12 ñàkk ci seen bakkan, juróom-ñetti nit jële cay gaañu-gaañu. Tali bi ak li muy faat ciw nit jéggi na dayo, ndax journal Tribune mi ngi ñuy wax ne ci diirub 4 fan wàññi nañu ci réew mi 21 yu faatu ci tali bi ci accident.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, RFM. Xibaar yi bokkoon na ci accident yu métti yooyu nga junj ci yéenekaay yi. Bu nu boolee la xew ca yoonu Louga bi booy toll ak Palmeew, Naka noonu it la xew démb néew tiis ca Jafing ca Kédougou, 15 bakkan yu rot la, 12 ca yoonu Louga bi, ñetti bakkan yeneen yoo xamante ni benn camion Mali bu saaraan dal seen kaw ca Kédougou ni ñu ko waxee, moo waral sax ab diir askan wa génn démb baare yoon ya di naqarlu lu ni mel. Xibaar yi bokk na ci it état Sénégal buy màggal ak feetal tey jile ñi gën a ràññeeku ci ay ndongoom jaare ci concours général bi, lu ëpp 110 ak ci ay lauréat. Parrain bi di ki nu bàyyile xew wi nag di mathématicien bi nekkoon di jamono ki nu dénk wàllu njàng mu kawe mi ci Sénégal, sancit kër gi di Institut africain des sciences mathématiques, professeur Mamadou Sankhare, rafetlu bu baax tànn gi nu ko tànn ci it di wéy di digal xel yi xale yi rek yoon woowu ñu tegu ñu bañ caa wàcc benn yoon ci wàllu excellence. Son excellence le président Faye moom siiwal la mu am ne alal, moo xam koppar ya, dëkkuwaay, daamar yi, lépp ñu ngi ko xayma ci 360. Li ko maye mooy déclaration patrimoine bu mu def ci kanamu Conseil constitutionnel ca mu siiwal ko démb. Abdourahmane Diallo àndoon na ak ñun ci càmbar lii di am-am yu njiitu réew mi. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg Maysa Mbaye. Ci kanam tuuti penco geeg RFM ñu wéy di waxtaanee concours général ak tey jile mooy sababu waxtaan wi ci wàllu excellence, xarañteef ngir gone yi gën leen a ñaax rek ci l'école beeg la leen fa yóbbu xam-xam, ñu fexe ba gën a ràññiku, ndax àddina ni ñu ko waxee fi ñu toll ëllëg fa ñuy rawante du fenn fu may ci wàllum xeltu. Ñu yendoog jàmm.